Amis fidèles internautes de Xibaar 221 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen encore une fois ci biir seen émission Encore Plus, di émission bi nga xamante ne nii fi la ñu leen indi lépp lu nga xamante ne nii actualité la, moo xam politique, moo xam showbiz ak lu mu mën a doon, lépp lu laale rek ak actualité, fii la ñu koy traité sur ce plateau de Xibaar 221 TV. Donc pour aujourd'hui, nous avons le plaisir d'accueillir ki nga xamante ne nii moom moo di Modou Fall, di membre pôle bu communication foofu ca département de Kër Massar. Donc tey jii moom la ñu am plaisir dalal ci plateau On en parle, donc pour parler de li nga xamante ne nii moom moo di actualité yi nga xamante ne nii moom moo xew cette semaine ak semaine yi weesu foofu ca Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kër Massar. Donc Modou Fall, sama nijaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, suma jarbaat di suma tooma, di nuyu ñi ñuy janool ñëpp ci télé bi, muy comme ni nga ko waxee, Xibaar 221, di télé boo xam ne duñ ci gan, c'est pas la première fois ñu ñëw fii. Foog naa léegi ñu miin ñu fi. Kon bu ñu fi waatee tey, bu ñu fi ñëwee, dañuy ànd ak cant rek ak remerciement bu bëree bëri. Nga baal ma rek ma profité nuyu ñi ma bokkal pôle communication bu département Kër Massar, ndax àndoon nañu def liggéey bu ama am solo. Ku ci mel ni Ibrahima Traoré, suma grand Modou Mbaye, ku ci mel ni sëñ Fallou Mbaye ak Baydi Ba ak mboolem ñi bokkoon ci pôle bi. Ñëpp àndoon nañ ci def ci liggéey bu ama am solo ci ndigalul suñu tête de liste bi nga xam ne mooy madame la ministre Assome Aminata Diatta.
Alors merci beaucoup. Donc ñu daal di song li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Monsieur Fall, ñu jóge ci ay élections législatives yoo xamante ne nii daanaka riir gi bëri na, ñi nekkee ci opposition bi jàpp ne ñoom ñoo génn ak ndam, ñi ci pouvoir bi itam di yuuxu di wax ni ñoom ñoo gagné. Donc tey jii, est-ce que jàpp nga ni dëgg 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 Benno Bokk Yaakaar moom moo génn ak victoire ci élection yi ñu jóge, moo xam ci wàllu département bi ak ci wàllu fi nga xamante ne ni mooy sur le plan national?
Ah bon, du lu ma jàpp, li lu am la, lu àdduna bi yëpp mën a seede, ñëpp teg ci seen gët, mën ko témoigner. Foog naa mun na doon loo xam ni kenn ku ci nekk mën na ci communiquer, ndax bu ñu nee élection législative, ñëpp demandoo campagne, ñu amoon lu mat huit listes yoo xamante ni si ñoo doon xëccoo raw gàddu gi. Yàlla mi dara teewul def Benno Bokk Yaakaar am 82 députés. Li nga xam ne mooy Wàllu ak Yewwi am 80 députés. Pape Djibril Fall nekk député, maître Pape Diop wala ñu ne président Pape Diop nekk député. Li nga xam ne mooy Aar Sénégal it ñu am benn député. Muy 65 toogukaay yi nga xam ne moom la ñu tànn. Ñu war a nekk assemblée, muy 165 yi. Foog naa buñ ne Benno Bokk Yaakaar moo ci am 82.
Doguma la, Modou Fall, mais est-ce que tey jii nii lu toll ni majorité ak appareil bi mu yor yëpp ci loxoom ak doole ji mu yor ci loxoom, bu ñu demee aussi ba une majorité di xëccoo benn député pour mbir yi basculer pour mu am majorité, est-ce que tey jii jàppoo ne loolu gàcce la ci lu toll ni majorité?
Boo xam nga mën ngeen ko tuddee xëccoo, mais man gisuma xëccoo. Lu tax gisuma xëccoo mooy Benno Bokk Yaakaar mooy majorité assemblée, 82 députés la am. 82 députés yooyu mu am, boo nee Wàllu Sénégal, Wàllu 33 la am. Boo nee Yewwi Askan Wi,
Waaye dañuy bàyyi xel itam ni ci législature yu ñu jógee dem nañu, da ngeen jóge ci ay 130 ak jëm kaw, wàcc si fi nga xamante ne ni mooy ci ay 80 ak 81.
Législative yi ñu jógee, dañu jógee ci 127. Wàcc ci 82. Mais loolu mooy yaatal démocratie. Foog naa ku ne xam na ni démocratie Sénégal bokk na ci démocratie yi gën a avancé. Parce que tout simplement chaque année wala saa su ne benn groupe rek di gagné. Loolu bokkul ci liy avancé dem démocratie. Kon li day waneen rek ni réew mi kenn warul fëgg dënn. Kenn warul taxaw bàkku ne man la. Du kenn, population bi la rek. Ñoom ñooy xool ki leen doy, ñu votel ko. Ñooy xool ki leen doy, ñu fal ko. Ñooy xool ki leen doy, ñu yebal ko mu dem toog ci toogu yooyu. Mais Benno Bokk Yaakaar, alhamdulilah laay wax. Ginnaaw bu ñu remercier sénégalais yépp ak sénégalaises yi ci woteel gi ñu woteel Benno Bokk Yaakaar.
Remercier itam Pape Diop ci li mu leen fekk si.
Waaw, loolu mën nañ ci ñëw ba tey. Pape Diop mën nañ ko remercier, mais moom tamit sénégalais yëpp mën nañu maase remercier ko, ndax dafa wax lu am solo, muy bëggul assemblée nationale bloqué. Comme moom kilifa la, te yàgg na liggéeyal Sénégal, xam na dëgg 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 Sénégal, xam na dëgg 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 lan mooy assemblée nationale, ndax ku ko jiitee ay ati ati at, Ku ko xam la. Mu ne loolu moo tax mu jël ak député am ñëw indi ko ci biir député Benno Bokk Yaakaar. Kon bu ñu ko remercier ba pare, comme li ma wax rek, sénégalais yi kenn ku ci nekk amel nu ko njukkal. Waaye ñu ne dañuy remercier sénégalais yi nga xam ni ñoo ñu joxaat kóoluteef ba jox ñu 82% pour ñu am majorité assemblée.
Monsieur Fall, am na loo xam ne ni man jàpp naa ne yow doo ko cautionné, muy transhumance, ndax tey jii nii ku ci nekk da ngaa dem ba ci askan wi laaj leen seen baat ci turu opposition. Est-ce que tey jii war nañoo rafetlu loolu nga xam ne mën nañoo jàpp ne nax la bu ñuy nax tey jii askan wi, muy dem laaj leen seen baat ci turu opposition ba noppi jël ko yekkal ko keneen koo xamante ne nii defe naa da nga doon jàmmaarloo ak moom ci biir législative? Est-ce que loolu lu ñu war a rafetlu la?
Xam nga dem Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar du Ebola, du Corona, du jàngoroy Ebola, du jàngoroy Corona. Boo mënee nangul Mary Teuw Niane mi nga xamante ne si mi ngi woon ci système.
Attends, bokkul.
May ma ma daaneel.
Bokkul.
Ma daaneel.
Waaw.
Boo mënee nangul Mary Teuw Niane mi nga xam ne mi ngi woon ci système mu Macky Sall, bilan président Macky Sall yi ci ëpp loxo ma ngi ci. Élection yi des une semaine mu yëkkati loxoom ne dem naa Yewwi, waaye Yewwi lal ko tapis rouge na ko ñëwal, yow nañ doon wër, yow nañ doon xaar, yaa ñu doy, yow rek nañu nar a àndal.
Précision boobu Précision boobu moo am solo, muy à quelques semaines ci élection yi, moom demul ci élection yi yóbbu, c'est-à-dire présenté wu ci benn camp ba ñu votal ko, mu jël li mu am dem yàkkal ko président de la République.
Mën nga nangul. Noo xam ne Foofu fi laa jëm, il faut ma daaneel ci Mary Teuw Niane.
Kaay bokkul.
Mën nga nangul, boo ko nangulee moom mi ko yeneen coalition yi lalal basal ni ko yow ni ñuy wër.
Waaw.
Mën nga nangul Pape Diop mi nga xam ne dafa dem ci listu Bokk Gis-Gis, ci coalition Bokk Gis-Gis, dem ñu gañe, mu gañe benn député. Bi mu ñëwee ba tey kenn déggul mu ne damaa transhumé Benno. Kenn déggul mu ne damaa transhumé APR. Dani sama député bi ma am, jël naa ko boole ko ak député yi Benno Bokk Yaakaar pour Benno Bokk Yaakaar am majorité, pour président de la République mën a liggéey.
D'accord.
Kooku transhumé wul. Ñi koy jàppee transhumance, dama jàpp ni ñoo déggul li Pape Diop wax wala xamuñu li mu wax. Léegi lan ngeen bëggoon? Pourtant su bàyyi woon Benno Bokk Yaakaar dem ànd ak Yewwi wala Wallu, ngeen tàccu. Léegi damay laaj ndax Benno Bokk Yaakaar feebaru sida la wala sibbiru wala pays?
Parce que benn parti bi nga xamante ne ni wala coalition bi mu demee woon ci élection législative yi, parti la bu nga xamante ne nii ci biir opposition bi la bokk. Donc bu demee ci biir opposition bi, déplacement amul, mais bu génnee ci opposition bi fekk si la majorité, foofu la ñu mën a waxee transhumance.
Xam nga opposition du kër, du néeg. Ba nit di nekk ci biir ak di nekk ci bitti. Ousmane Sonko taxaw na ne Papa Diop, Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp président Macky Sall moo leen financé. Dañu ku dul Yewwi ak Wallu, Macky Sall moo la financé. Ñee dem am kenn ku ci nekk am benn député. Yaa xayti mu laana moo taxawaat dëpp daan ni ñëw leen, bu leen ànd ak Macky Sall ndax ay opposant ngeen. Léegi Ousmane Sonko waxam yu njëkk ja moo nekkul woon dëgg ah wala ñii li ñu leen waxal mooy dëgg? Loolu beneen question la bu may laaj Sénégalais.
Ma bàyyi la question bi nga tontu.
Voilà, Ousmane Sonko waxam yu njëkk ja moo nekkul woon dëgg wala ñii liñ leen waxal mooy dëgg?
Waaw, yow lan nga si jàpp?
Dañ leen woon yéen kat Macky Sall ngeen di liggéeyal. Ñu gañe, mu ne leen ñëw leen, naka jekk ci opposant bi ngeen masa bokk. Mosu leen a liggéeyal Macky Sall. Léegi booba dafa waxul woon dëgg, weddi ay waxam tey, wala ñoom ñii liñ leen doon jiiñ mooy dëgg?
Gis nga.
Man nag li ma ci jàpp mooy lan? Sànq nee nga ma loo ci jàpp. Li ma ci jàpp mooy lan?
Waaw.
Mooy moom Ousmane Sonko moo waxul woon dëgg, ndax du wax katu dëgg. Ba ma ko xamee ba tey mosul wax dëgg.
Waaw, alors monsieur Fall, xam nga problème bu gën a mag jamono jii nii, te defe naa analyste politique yëpp d'accord nañu ci, mooy aujourd'hui dafa mel ni dafa am détournement d'objectif, parce que tey jii nii, même quand on parle de transhumance, baatu Ousmane Sonko, defe naa ne dafa mel ni yéen ci seen communication li si ëpp Ousmane Sonko moom ngeen di faral di attaquer. Et loolu noonu, même si campagne bi ñu jógee, dañu gis ñu bëri ñoo xamante ne nii au lieu ñu dem présenter des programmes à la population, lu ëpp si lu ñuy wax mooy Ousmane Sonko lii la, Ousmane Sonko lee la. Est-ce que tey jii jàpp nga ni pratique boobu du loo xamante ne nii yéen du leen arrangé?
C'est-à-dire xam nga ñaari day am, sénégalais yi ñaari dañuy jaawale attaque ak riposte.
Waaw, non, parce que c'est-à-dire man bi ñu fi démarré ba léegi tuddaguma Ousmane Sonko, même si mënul woon ñàkk ñu jaar.
Waaw, mënul woon ñàkk.
Mais dañuy seetlu ni saa bu ñu leen laajee, même bu dee sujet bu technique la, réponse bi ngeen indi Ousmane Sonko la doon.
C'est-à-dire xam nga mënul ñàkk ñu tudd Ousmane Sonko. Bu ñu demee ci cadre opposant ak pouvoir.
Waaw.
Boo demee ci pouvoir di nga tudd Macky Sall. Mais boo demee ci opposant, il faut nga nangu ñu nag Ousmane Sonko bokk na ci opposant yi gën a radical ci réew mi. Kon mënoo ko ñàkk tudd.
Loolu moom.
Loolu ñu nangu si kon mënoo ko ñàkk, non.
naa nga Tey jii nanguwuñu ko céder place.
Mais ñàkk koo nangu mooy ñàkk xam politique.
D'accord.
Ñàkk koo nangu.
D'accord.
Mooy ñàkk xam politique. Boo gisee yenn ñuy bokk biir Benno di am yenn problème yi ci seen communication.
Oui.
Mooy dañ koy bañal.
Côté bi mu féete.
Nanguwuñu ko daal posture bi mu am.
Voilà, opposant la, mais opposant bu radical la.
Oui.
Opposant la boo xam ni tamit nag xamul dëgg-dëgg rôle opposant.
Lan mooy rôle opposant?
Voilà, rôle opposant mooy di defar ngir boo jotee ci pouvoir gën a mën a defar. Comme ni ko président Macky Sall doon defee, comme ni ko président Abdoulaye doon defee, comme ni ko président Pape Diop doon defee, comme ni ko président Idriss Seck doon defee, et cetera. Mais moom rôle am mooy di yàq ngir jot ci pouvoir. Boo ci jotee ndax di nga fekk loo yeggale.
Mais li ngay wax ni aussi, est-ce que ëppul ci wax, parce que ñun ñëpp ci biir réew mi lañu.
Boppee nga wàññi ko rek, mais man wax naa ko ba pare.
Position bi ñu gis ci Ousmane Sonko, comme ni nga ko waxee, mooy une opposition, elle doit être.
Position, waaw, mais yow mën nga gis position bi muy mu positif ci yow, man ma gis ko mu négatif.
Oui.
Xam nga man li ma gis mooy yàqkat la.
Waaw.
Moo golo ci tool ñoo yem ci dëkk.
Est-ce que yéen tey jii créé woo leen ko, est-ce que yéen tey jii joxoo leen ko tey benn dayo boo xamante ne nii daanaka li muy représenté ci Sénégal sax yéen a ko def?
Xam nga dayoo nit du ko jox nit, dayoo Yàlla rek ko yor. Moo koy joxe.
Oui.
Tey mën na ma jox message exemple ci sama bopp. Xale laa bi ma juddoo yàggul. Yàlla dimbali na ma ba boo taxawee di wax ñu baree bari di la bàyyi xel. Pourtant am na ñu la mag, ëpp la âge, jiitu la ci politique, jiitu la ci dëkk bi nga dëkk.
Si.
Amuñu loolu. Kon loolu mbiru Yàlla la.
Oui.
Sonko tamit dañuy nangu ne rek Yàlla moo ko teg fi mu nekk. Waaye du moom la ko Yàlla njëkk may te du moom la koy mujj may.
Oui.
Président Macky Sall 3 ans la créé parti dem palais.
Oui.
Sonko bi mu créé parti tey mi ngi bëgg a dem 10 ans.
Oui.
Kon dayob Sonko boo koy wax da ngaa fàtte bu président Macky Sall.
Oui.
Da ngay jël dayob président Macky Sall jiital ko ba pare doo ko tudd bu Sonko. Sénégal nag leen lañuy def. Dañuy fekk première bi taxaw ñu naan deuxième bi yaay jàmbaar, kenn du yow, te première baa ngi taxaw ci kanamam.
Alors defe naa ne yow yaa dugg foofu noonu tey jii, parce que yaa dugg ci ki nga xam ne mooy le président Macky Sall ak li xew yëpp, bu ñu boolee li nga xam ne ci lañ génn léegi muy législative yi ñu jógee, ñu doon xaar à ce que vraiment mu am une majorité confortable comme ni mu ko daan defee, mu peine à avoir voilà cette majorité.
Mais ñàkk ko. Non, ñàkkul majorité de.
Cette majorité, d'accord, bu la neexee ah. Alors mais dañu gis ne ci moment bi mu toll dafa am difficulté, même boo ko nanguwul, yoo xam ne nii le président Macky Sall mi ngi koy am cette fois-ci te daawu ko am ci at yi ñu jóge, moo xam 2000, moo xam 2017 la, moo xam 2012 la. Actuellement dama gis ne président de la République mi ngi commencé am ay difficultés ci Sénégal. Naka nga gisee askan wi, relation bi nga xam ne moom la war a am ak président de la République, ñu sentir benn rupture? Est-ce que nit ñi dañ ko bëggatul? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a vraiment?
Ku million ngi nit ak genn wàll wooteel bañuñu la.
Mhm.
Million ngi nit ak genn wàll ku ñu wooteel bañuñu la.
Mhm.
Million ngi nit ak genn wàll ku ñu wooteel bañuñu la, wax naa ko ñetti yoon.
Oui.
Kon président Macky Sall du ñu laam-laamee Sénégal bañ nañ ko wala bañ ñu ko. Sénégal 46 département la.
Mhm. Oui.
Ki gagné di gagné di gagné di gagné ba gagné 31 yi, kooku kenn bañu la.
Mhm.
Yaa ngi dégg?
Mën naa la nangul loolu, mën naa la nangul loolu.
Foo ah voilà, il faut loolu ñu jiital ko ba pare.
Mhm.
Dafa am benn analyse bu gàtt rek buñ ci war a def.
Oui.
Nangu naa ni li mu doon am année yu ñu weesu, année 2022 amu ko.
Voilà. Waaw.
Question bi mooy lan moo ko waral.
Ok.
Li ko waral lu simple la ak ci ñan la jaar.
Mhm. Waaw.
Gis nañ ni mag ñi ko doon votel ñi ngi koy votel ba tey.
Oui, peut-être.
Non, su ma la nangulee lii dëgg, danga may nangul lii dëgg, ñu avancé.
Mhm. D'accord, d'accord.
Mag ñi ko doon voteel ñi ngi koy voteel ba tey.
Peut-être.
Mag ñi ko gëmoon ñi ngi ko gëm ba tey.
Mhm.
Fan la xiili mii na am en wolof?
Waaw.
Fan la sikki sàkk bi am? Mooy ndaw ñi.
Waaw. Waaw.
Ndaw ñi ñoo ko votelut, ndaw ñi ñoo koy contre.
Et si pas pour rappel, aujourd'hui, la jeunesse du Sénégal représente 65% de la population.
Ci voilà, d'accord naa, ci laa jëm. Ndaw ñooñu nag, président Macky Sall mën na am daf ci am benn problème bu ndaw bu ci am boo xam ni moom mën na am yëgagu ko, wala bu ko yëgee itam leeragul dëgg ci boppam.
Mhm. Mhm. Oui.
Président Macky Sall dafa créer parti tuddee ko APR.
Mhm. Oui.
APR am ci biir kuréelu ndaw ñu tuddee ko COSER.
Waaw. COJER, oui.
COSER saa su ne ndaw moo ko jiite.
Mhm.
Président Macky Sall bi yoon mu jël benn ndaw bu ñu naan Moussa Sow jox ko COSER.
Oui. Oui.
Moussa Sow di ndaw waroon a jiite COSER, waroon koo mate.
Mhm. Waaw.
Léegi nag président Macky Sall mi nga xam ne mu ngi financé ndaw ñi, président Macky Sall mi nga xam ne mu ngi formé ndaw ñi, président Macky Sall mi nga xam ne mu ngi créer ndaw ñi emploi des jeunes, bu demee ba ndaw ñi ni ko joxatuñu la bopp, duñu la voteel, gëmatuñu la, y a des problèmes.
Mhm. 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 Su ma la déggee, dafa mel ni kooku di Moussa Sow, da nga jàpp ne place bi mu waroon toogee matewu ko.
Ci moom laa jëm.
Waaw.
Y a des problèmes. Kooku taxawaay bi ñu ci war a njëkk a taxaw seetlu mooy Moussa Sow, ndax li war digganteem ak ndaw ñi mi ngi koy def.
Mhm.
Loolu moo doon laaj bi. Moussa Sow ndax mu ngi yemale ndaw ñi? Moussa Sow laa gis mu doon njiit boo xam ni commune bu mu dem day ànd ak Jean, bàyyi Paul. Commune bu mu dem day jubóog Amadou, xuloo ak Mamadou. Commune bu mu dem Amadou ko arrangé, Mamadou da koy attaqué wala Mamadou da koy critiqué, mu tege ko ne. Maanaam commune bu mu fekk 10 jeune yu parti bi, juróom ña lay fexee jubal, yeneen juróom yi mu def leen ay noonu.
Est-ce que aussi il y a pas problème? Parce que tey jii di.
Ma daaneel. Ci commune yi nekk Sénégal yëpp, ak région yëpp, ak département yëpp, noonu la fa Moussa Sow di dundee. Léegi nag jeunesse boobu nga xam ne ñoo waroon nekk ci commune yi pour liggéey pour seen moroomu jeunes yi, jeunesse boobu dañoo waroon am njiit. Kan moo war a nekk seen njiit? Moussa Sow. Moo war a tëddee njaaxaanaay. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci kawam, mu attan leen ñoom ñëpp, ndax moom la ñu teg muy njiit. Mu dem bay séparé: Jean la àndal, Paul ànduma ak moom, Amadou laa àndal, Mamadou sama yoon nekkul ci moom. Léegi nag ñi mu àndalul taxaw nag defante ak moom, affronté ko. Léegi ci biir affronté boobu nag moo indi Moussa Sow bu wootee na day def point de presse, dafay daje du mat 60 jeunes. Moo indi bu wootee na day def assemblée générale, ay weer ci ginnaaw doon na def assemblée générale, li mu fa dajale yëpp matul 100 personnes. Point de presse bi mu def bërki démb matul 100 personnes. Ci koo xam ne yaa ne, ci koo xam ne dañu la yaa jiite jeunesse bi bokk ci parti bi yëpp, fépp fu waay mën a nekk ci réew mi te bokk parti APR, ki gën a sori ci Sénégal, jeune bi gën a sori ci Sénégal yaa ko jiite. Jeune bi gën a sori ci bitim réew te bokk parti APR yaa ko jiite. Nga mën a voté ci benn salle, mënoo fa dajale 60 personnes, y a des problèmes. Léegi nag ma daaneel, léegi foofu problème bi fa am mooy Moussa mën na am tëlewut, daa xamut. Xam nga tële ak ñàkk xam du benn. Mën ngay bëgg di dem di jéem. Kooku tële woo def, mais da nga xamul fooy teg sa tànk politiquement pour mën a avancer. Léegi nag looloo ko permettre ba foo ko séen moom rek mooy toog di représenter COJER. Télé yeeg rajo yeeg fu ci nekk. Doo gis beneen jeune bu dem di représenter COJER ñu invité ko, déedéet. Moom mooy porte-parole bi, mooy président bi, mooy organisateur bi, lépp Moussa la. Léegi nag loolu li mu ko jural mooy coono boo xam ni nit ñi dañuy xam ni kii ak tëleem lay peinture, mais du tax mu ko mu changé. Ci loolu nag ci la profité jël lu tolloog ay quelques jeunes, tuddee leen ay chargés de mission, di leen fay ay 80 000, ay 75 000. Pour lan? Chargé de mission nañ ci Facebook yi, chargé de mission nañ ci groupe WhatsApp yi, chargé de mission nañ ci YouTube yi. Boo waxee jëm ci moom, xam naa man bu ma paree ñu commencé jël seen émission di ko chargé ci sama kaw. Boo waxee jëm ci moom, ñu saaga la.
Ah déet waay.
Si.
Loolu yéen Ngeen ko doon askanale.
Attaqué la. Attaqué la. Non, pour wax la ni muy dundee. Nga jóge ci dem ci, ñu dem ci WhatsApp bi. Ñu enregistré xale yoo xam dañ naan leen ku tudd Moussa Sow ci WhatsApp bi, attaqué leen ko, saaga ko. Bu audio yi ñëwee, xale bu ci nekk daañu la neexal 500. Muy problème boo xam ne damay tëj ci li Ablaye Wade waxoon ci xale yi rek. Ci li Ablaye Wade waxoon ci xale yi rek. Ablaye Wade dañu woon ci politique. Ay olof laay wax nag. Dani bu la gone tooñee, da nga koy jéggi, du ma bàyyam. Ñu ne ko ndax ca lay yem? Mu ne déedéet, gone bu yara di ko, da nga koy nett li njongal bàyyam. Loolu mooy dëgg.
D'accord. Est-ce que tey aussi du doy waar? C'est vraiment dommage tey jii lu toll nii Benno Bokk Yaakaar bu ñu koy wax ci dayo ak ni mu toll aujourd'hui, mooy li ma doon expliquer léegi, vous peinez même à avoir une majorité confortable, te li ko waral di coow yi nga xam ne nii moom moo am ci seen biir. Yow léegi léegi souligné nga benn tey jii, su ma déggee ni nga waxee, mën naa jàpp ni ça marche pas entre Moussa Sow moomu ak yenn jeunes yu nga xam ne ñoo nekk ci département bi, te yemul ci foofu.
Ñoo nekk Sénégal yëpp ngay wax, pas département bi.
Te yemul foofu, te yemul foofu. Da ngay gis par exemple yow, vous avez dénoncé li nga xam ne nii moom moo am ci élection législative yi, wax ne am na ñu nga xam ne nii waa Benno Bokk Yaakaar lañu te soutenir ñu Assome. De la même manière dañuy déggaat yeneen coow partisans yi quoi, ñii jaar ñii, ñii jaar ñële. Dafa mel ni daal ça sent benn nguur guy jeex quoi ci ni ma ko mën a waxee.
C'est-à-dire mën nga ko tuddee nguur buy jeex, mais it mën nga ko tuddee ay nit yu ñàkk a gëm Yàlla.
C'est ça le problème.
Ñàkk a gëm Yàlla mooy jàpp ni bu diw muy jiitoo day jël sa wërsëg. Gis nga, sama maam da doon wax lu am solo, dañuy woon ku man lu muy def du laajte gëddaam. Jox leen ma ma wax wala jox leen ma ma jiite wóoru. Kaay wax moo wóor wala kaay jiite ñu.
Dëgg la.
Dàqal mu naan maru. Dàqal ma ngay naan moo mar. Gis nga waa ji dañ koo dénk 150 000, muy gërëm ki koy dénk bay jooy. Naru ci jub.
Naru ci jàmm.
Voilà, c'est-à-dire mbir mi du xëccoo bi.
Li ma waxoon tey laa ko gën a confirmer mooy Benno Bokk Yaakaar moo xeex Benno Bokk Yaakaar pour mu ñàkk. Benno Bokk Yaakaar moo xañ Benno Bokk Yaakaar. Mbir mi du xëccoo bi, comme du xëccoo bi nag, président Macky Sall xam na ni Benno APR moo xañ APR. Mi ngi jëm ci remaniement. War a changer gouvernement bi. Bu ko changer ba pare nag na départ ci parti bi.
Waaw.
Lu mën a xew, Moussa Sow, ndaw ñi nee nañ na ko changer, waaye ñenn ci ndaw ñi nag nee nañ du ko changer ndax mbokkam la. Ma ne leen ku xam président Macky Sall miin ko comme ni ma ko miinee, moom du doxee noonu.
Gis nga kër goo dugg fu ne aussi nga fekk fa yenn problème yi, dina am responsabilité boo xamante ne nii ci borom kër gi la jëm. Et aujourd'hui, pour tous ces problèmes là, est-ce que Macky Sall du vrai responsable problème yi nii, vu que ci njabootam yéen ngeen bokk yéen ñëpp?
Non, mais yaakaaruma ko, parce que Macky Sall li mu war a def rek la def, muy nommé ministre, nommé DG, nommé coordonnateur, nommé coordonnatrice, et cetera.
Mais nag am na pouvoir bu mu am ci doxalin bi.
Léegi nag ñooñu ñu nommé. Waaw, mais pouvoir bi weesuwul jox na la pouvoir.
Waaw.
Yow tey bu ñu la dénkoon COSER, jeune nga. Ñu dénk la COSER, mais yow li nga xamante ni si mooy sa wàccuwaay ci sa diggante njiitu réew mi, muy ki la wóolu ba dénk la.
Waaw.
Doon sa wàccuwaay ci sa diggante gone parti bi, mooy nga fexe fédéré ñëpp, ñëpp doon sa njaboot.
Oui.
Soo ko defee def nga li la war, soo ko deful wàcc nga, defoo li la war.
D'accord.
Kon président Macky Sall amu ci benn part.
Alors ñu nemmeeku la ñu nemmeekal itam ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ànd ak Aminata Assome Diatta, nekkoon ministre bu commerce ak wàllu PME.
Moom li mu mën rek mooy nommé.
Donc moom it ci département bi aussi mën nañ noter ni am na défaite bu nga xam ne ni am na ko ci législative yi ñu jóge. Lan mooy tey avenir politique bu Aminata Assome Diatta selon yow ci fan yi ñu jëm wala weer yi ñu jëm?
Avenir politique ci fan yi ñu jëm ci Aminata Assome Diatta, xam nga boo nee am na défaite day xaw a oyof. Benno Bokk Yaakaar moo am défaite.
Oui, moom moo ko représenté.
Voilà, moom moo porté woon tête de liste bi.
Waaw.
C'est-à-dire lan mooy avenir bi? Da nga naan lan mooy avenir u Benno? Avenir u Benno.
Non, ban benn mën na continuer mais sans Assome Diatta.
Non, non, non.
Assome Diatta mën na continuer carrière mais sans Benno.
Benn njaboot la. Xam nga Benno mënul continuer sans Assome, Benno mënul continuer sans Omar, Benno mënul continuer sans Tafa, Benno mënul continuer sans Amadou Hott, ndax ñooñu ñooy kilifay Benno.
D'accord.
Léegi Benno yi pour ñu continuer def suñu politique, continuer am avenir politique ci département Kër Massar, mooy ñu wuyoo turam, mu ñu jéem a Benno.
Waaw. Oui.
Point.
Waaw. Seen bu ñu seetloo sax seen tur ak doxalin yi nga nekk di expliquer nii day xaw a paradoxal. Tey lan nga jàpp ni nii tey, bon, comme li tubaab di wax, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Lan la ñu war a mën def tey jii nii ba li nga xam ne nii yaa ngi koy wax ñu régler les problèmes là? Et aussi mënuñu ñàkk a wax ci li nga xam ne nii moom moo di troisième candidature bu président Macky Sall. Ñu bëri jàpp ne nii en tant que démocrate bi mu doon du ko def. Donc tey jii nii yéen a ngi ànd tey jii ak un président boo xamante ne nii li ko fi dese defe naa mi ngi toll ci 18 mois, 17 mois. Lan moo leen dese tey jii nii ci pouvoir bi? Est-ce que yéen a ngi sóoraale li leen dese bëriwul?
Bon, xam nga li ñu desee, da nga naan est-ce que yéen a ngi sóoraale ne li tee ñu dem élection bariwul?
Waaw.
Mais ñun li ñu desee moom, man mënuma ko xam, président Macky Sall sax mënu ko xam.
Waaw. Waaw, d'accord.
Voilà, conseil constitutionnel moo ko mën a xam.
D'accord.
Léegi ñun ñëpp waa conseil constitutionnel.
Conseil, non, conseil constitutionnel, constitution lay suivre te constitution clos na débat boobu bu yàgg.
Non, non, constitution bi actuellement nii dañu la deux mandats 5 ans exécutif.
Waaw. Non, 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 attends grand.
Loolu la ñu voté ci référendum
Mais grand, xanaa loolu tamit sañoo toog jàkkaarloo ñu ko wax.
bi. Non, mais non, non, c'est-à-dire débat wu ma ci troisième mandat, quatrième mandat, dama lay wax ni constitution bi ñi ko yor lañ ciy déglu.
Waaw. Da non, non, amul lu ñu ciy déglu, une constitution, c'est des textes qui sont là.
Ma ni, dama ni constitution bi, référendum bi ñu ko voté 2017, lan lañ ci def?
Waaw. Waaw. Waaw.
Deux mandats 5 ans.
Mhm.
Hein?
Mhm.
Président Macky Sall mi ngi ci 12 ans.
Oui.
Ci premier septembre ci la ñu dugal référendum bi.
Waaw.
Léegi nag ndax man damay wax ci troisième mandat wala du ma ci wax, su boobaa damay jiitu paaka ci mbaram.
D'accord.
Nañu déglu conseil constitutionnel.
Comme tout le monde rek.
Voilà, comme tout le monde rek.
Waaw. Tey jii est-ce que tey jii par grandeur wala par attitude bu gentleman, est-ce que yéen a ngi xaar le président Macky Sall à ce que vraiment en tant que góor gi ngeen wax ci moom ak nit ku voilà valeur yi ngeen wax ci moom, est-ce que tey jii yaakaar ngeen le président Macky Sall bu ñu àggee ci terme bu mandat bi mu nekk raxas ay loxoom ne voilà seen réew yi noonu joxoon ngeen ma ko delloowaat naa leen ko?
Xam nga mooy même question bi nga ma laajoon rek.
Loolu moom la ñëpp di xaar ci moom. Waaw.
Ma ni la ñun amuñu ci yàq, amuñu ci defar.
Waaw, mais dama ne waaw.
Président Macky Sall ak ngorom ak ngorom nekkul ci dem troisième mandat ak ngoree dem.
Oui. Bien sûr que oui, bien sûr que oui, grand.
Non, attends, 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 ak ngoree dem nekkul ci ñàkk dem.
Waaw.
Ngor ak ngoree di ci deret lay nekk.
Mhm.
Nit ki da koy judduwaale.
Mhm.
Te man gëm naa ni ci ngor la juddu te ci lay dee.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mbir mi mbiru loi la.
Mhm.
Bu ko loi bi mayee mu dem laaj beneen mandat, da koy dem laaji.
Oui.
Te du ko sañ a bañ. Bu ko loi bi xañee, day dëpp dem toogi te du ko sañ a bañ. Ñun nag dañuy toog rek di déglu loi bi. Ndax loi
Li gën a doy waar ci foofu ngeen jëm muy jiixi jaaxa bi nga xam ne installé nañu ko ci xelu nit yi. Waaye aussi on peut noter, comme ni nga ko waxee sànq nii itam, vous avez une opposition bu forte bu ngeen di jàmbaar.
Mais Mais nit ñi sañu ñu cee jeexi jaaxa, ndax wax ji dafa leer.
Defe naa ne loolu yéen di ngeen ko.
Dama ne du man maay àtte, du président Macky Sall mooy àtte. Loi mu ngi fi Sénégal, loi moo ko tënk. Depuis bi muy Sénégal ba tey. Mais loi bi ko tënk moo ñu àtte ci local yi. Moo ñu àtte ci élection législative yi, bi ñuy déposé liste yi. Moo ñu àtte après élection. Mais fii ba 2024, loi boobu moo fi nekk, mooy àtte. Léegi da nga bëgg ñu jéggi loi bi doon àtte, dem teg suñu loi boobu.
Loi bi dafa wax ak ñun bu yàgg.
Waaw, mais
Fii li fi nekk mooy que ndax nangu naa def li mu wax.
Waaw, mais wax naa ñun Waaw, mais wax naa ñun lu yàgg.
Wala damay violer la loi. Waaw.
Wax naa ñun lu yàgg.
Président Macky Sall itam kàddoom am solo, mu taxaw ñëpp seetaan ko, déglu ko, mu wax ni li nga xamante ne ni moom moo di ay mandaawam def na benn, bu defaatee benn ci lay yem, moom moo ko
Xam nga kàddu lu solo si bari bari, loi ko ëpp doole.
Waaye kàddu kilifa grand.
Waaw, ba ne dama ne.
Toll ni Macky Sall, président de la République.
Dama ne kàddu lu solo si bari bari, loi ko ëpp doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalaatam dafa rafetoon, dafa rëyoon.
Waaye
Waaye bi alxuraan ñëwee, non ma bi alxuraan ñëwee, dafa méngóog ci benn côté xalaatam, benn côté mu.
Xanaa sañoo cautionné itam kilifa bu taw wax dara.
Taxaw ci xalaatam. Non, man foofu laa jëmaat.
Ñu dem ba ci biir mu taxaw def le contraire.
Foofu laa jëmaat. Gis nga kàddu àdduna, mbiru àdduna.
Waaw.
Kàddu lu mu ci rëy rëy rëy, loi ko ëpp doole.
D'accord nañu ne loi moo ëpp doole, mais kàddu itam am na solo.
Waaw, dama ne nee naa la wérantewu ma ne kàddu lu rëy la. Déggoo la ma laa xanaa.
Rawatina ku toll ni un président de la République du jiite tout un pays, askanu lëmb.
Kàddu lu rëy la.
Waaw.
Rëy na de.
Waaw.
Ba toll ni fii ñu nekk.
Waaw.
Mais loi da ko ëpp doole, loi ko ëmb.
D'accord. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax ci vraiment waxtaan bi, defe naa ni am na solo. Bu fekkee ni itam am na loo nga xam ne ni peut-être bëggoon nga ci communiquer wala loo xam ne ni question bi ñëwul te bëggoon nga ci wax.
Demande président Macky Demande président Macky Sall rek, bu paree ma jublu ci parti bi.
Tàggatoo ko rek, waaw.
Ndaw ñi nee nañu bëgg nañu mu indil leen beneen njiitu COJER bu bees bokkul ak Moussa Sow, ndax xamul, mënut, jéemut, dafa tële. Comme dafa tële nag, ndaw ñëpp nee nañ ñi ngi ñaan, ndax moom rek mooy kilifa gi.
D'accord.
Ñenn ñi nag nee nañu day mbokkam, du ko dàq. Ma leen moom du doxee noonu. Waxtu wu yëgee lii nii muy doxee, dina ko ñaanal mu dem. Koo xam ne boo dajalee say nit, boo dajalee jeunesse bi nekk APR yëpp, munoo am 60 personnes. Te saa su ne bu opposition bi waxee ne dañuy marche, moom day déclarer moom it da day marche. Day génn même jour. Boo nekkee ba ci jour bi doo ko gis mu génn. Lan la ci jublu? Def déclaration ci média bi.
Waaw.
Encaissé yenn ministres yi, encaissé yenn DG yi, encaissé président. Def ci poosam tëdd nelaw.
Alors juste
Ah, réew mi, Benno Bokk Yaakaar ak APR dañoo sonn ci loolu.
D'accord, juste pour terminer, ñu nekk ci remaniement ministériel bu nekk en cours ak le président Macky Sall. Donc est-ce que yow mi bokk ci Benno Bokk Yaakaar mbaa ci APR, amoo loolu mën a chuchoter par rapport ak remaniement ministériel boobu? Ndax ñu bëri ñi ñu ngi wax ne diw la war a teg wala diw la war a teg. Yow, est-ce que tey jii xam nga ci dara mbaa nga mën a proposer ku nga xam ne ni jàpp nga ne tey jii war na matee poste premier ministre boobu?
Est-ce que tane woo ma ci? Waaw, ragal naa yaa ma ci tane de.
Boo doon xalaat Macky Sall.
Ndax réew mi li cool yi di bari bari bari, poste premier ministre ak tegi ministre, kenn rek la ko Yàlla jagleel, muy président Macky Sall.
Boo ko doon digal, loo ko digal tey?
Awma lu ma koy digal ci loolu.
Ah d'accord, merci beaucoup. Donc ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Donc je rappelle, ñu ngi doon seq waxtaan ak ki nga xamante ne nii moom moo di Modou Fall, di membre bu pôle communication fii ci Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar. Merci à vous yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi doon suivre. Di leen jox rendez-vous très prochainement ak beneen émission bu On en parle. D'ici là, portez-vous très bien. Jërë ngeen jëf.